Waat naa ci jëmmi Sëñ Tuubaa ne moom juddoo sama ndey sama baay ba léegi fàttaliku ma fu ma bokkaalee Yàlla. Kon man tooñ na ma te tooñ na samay moroom ñu baree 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 bare.
Màggal Tuuba du diine. Képp ku fa dem di màggal nit, soo fa dee safara ngay dem. Ndax ku dem night club laa la wax, mu dem njaaloo fa ba suba, naan sàngara ba suba, tegga feeca, ñibbi si këram, moo gën ki nga xam ne dem na màggal Tuuba. Wallahi billahi alladi la ilaha gayru. Ndax bàkkaar bu kooku noonu def, lu mu garaaw garaaw, Yàlla moo wax: "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." Képp ku ñëw yowmal qiyaama ak bokkaale Yàlla, du ma la jégal. Waaye ku ñëw ak beneen bàkkaar lu dul loolu, dina la jégal man Yàlla su ma neexee. Ku fanaanee tëgg ak fecca, naan sàngara, moo gën ki nga xam ne mooy dem tëgg ak fecca, di jaamu bàmmeel, di ñaan bàmmeel, di sujudal bàmmeel, di feccal bàmmeel, moo gën kooku noonu. Ndax kii mu ngi bokkaale Yàlla, kii bàkkaar la mooy def.
Waaw, xam nga imaam boobu ndeysaan, daf di gone rek, daf di gone. Ba pare boo déggee li muy waxee nga xam ne xëy na peut-être bëgg naa waaraate, am na lu mu xam waaye am na lu réere. War nañ koo woo te mi ngi bëgg a tombe ci pièce bi nga xamante ni ña koy defloo ñime wunoo ñëw fii Sénégal def ko fi, ña koy encouragé ak di ko dugal ci yenn yi ñi wunoo ñëw fii Sénégal def ko fi. Te dafa fekk ñaari réew yoo xamante ni am na yoo xamante ni xaju ci digg bi, donte maslaa fi nekk sax, man samay dëgg duma ko naqari, maslaa fi nekk, mais ñooñu noonu coow lee fi nekk rek, mais genn wàll gi ci ñoom bëgguñu Sénégal, genn wàll gi ñoom gëmuñu magi Sénégal. Man Gambie dem naa fa, am fa ak problème policier ci problème mu kayit. Ñuy wax ba ma ne ko Serigne Touba, mu ne ma bu ma waxaat Serigne Touba, xanaa Serigne Touba du nit kese. Billaahi, loolu la ma tontu, bu ma tuddalaat Serigne Touba, xanaa Serigne Touba du nit kese. Doo ma wax Yàlla nga may wax waxi Serigne Touba. Maanaam ñoom dañoo jàpp ne ñun gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi, Serigne Touba kese lañ gëm. Waaye nag gis nga papa, bëri na ci ñoo xamante ni barke alxuraanu karim, niñ leen joxee sëriñ bi ak ni ñu déggee sëriñ bi kese la ñuy raisonné. Maanaam dañoo dégg ay nettali ak ay dégg ay nangam, Touba lii moo fa am, Touba lii la ñuy def, Touba lii, Touba lii, Touba lii, ba tax seen raisonnement mën a demee nii. Waaye yaakaar naa ne nit bu fekkee da ngaa jàng alxuraan, jàng sunna, ne alxuraan ak sunna ci ngay dund, waroo dégg ci ay dégg naa kese. Am na ci fee yoo xamante ni mi ngi koy wax, buñ ko joxoon 1 milliard wala 1 million ni ko séddaleel ma ñee def ñooña, ñee def loola, du xam fu mu ko yóbbu. Te ab dëkk nag munoo wax daanaka ci ñoom lu bon ba pare te cité woo benn bu baax wax ko ci ñoom. Kon yaakaar naa fam jaar ba xamal leen jëf ju bon joojo ba koy wax, bu fa jaaroon dina xam lu ëpp ci ñoom lu baax mën a toog wax ko, te am na fa. Kenn réewu ko mu waaraate, kenn réew mu ko mu wax li Yàlla wax, kenn réewu ko wax li yonent bi wax. Mais Olof Njaay dana bàyyi fi fa wewu tànk. Ñun dem nañ Gàmbi desawaay, barki Seexul Xaddim, li Sénégal am ci ak njub, bu ko Gàmbi amoon sant Yàlla. Ñoo leen dàq jaamu Yàlla fuuf, ñoo leen dàq liggéey fuuf, ñoo leen gën a ragal Yàlla fuuf, ñoo leen gën a laab ay xol fuuf. Loolu moom leer na ma nañ, man dem naa fa, nekk naa fa, xam naa la fa nekk. Bugguma wax ci réewum jàmbur yenn kii, mais kon la ko tax mu jël féeréem bi ba jéggi ndox mooma, ñëw jël oto ñëw ba Sénégal, ñëw ba Touba ne moo ñuy lijjanti, di ci wax yoo xamante ni xam nga ne wax ji mu wax kenn mënu koo layal. Kenn mënu koo layal. Képp ku dem Touba di màggal nit, léegi kan moo ne ko ñun nit la ñuy màggal? Bu ñu neexoon sax ñu màggal nit, nañu wan ci alquran wala ci addis fan la Yàlla araamaleen nit kenn wul koo màggal. Dafa am ñaari màggal. Am na màggal goo xamante ni Yàlla képp moo ko yeyoo, mooy màggal nit ki day jaamu Yàlla ngir jàpp ko ne yaa ma sàkk, yaay sama borom, yaa ma amal, yaa may dundal, yaa may rey. Loolu kenn ñi moo ko def keneen ku dul Yàlla, wala boo ko defee ab kéeféer nga, yaa ngi bokkaale Yàlla. Mais moom moo ma di imam, fa mu toog di wax ci kaw ab minbar la toog, nit ñëpp toog ci ay tapis ci suuf. Luñ ko def? Luñ ko def?
Sedd cër, màggal ko.
Ab cër nag la ñuy wooyee màggal, n'est-ce pas? Mooy réyal nit, mooy moom dañ koo jël teg ko ci kaw, jël aw yet jox ko mu téye tiim ñoo xam ne moroomi baayam a nga fa, moroomi nijaayam fa, moroomi magam fa, di wax, ñëpp yuur seeni doq di ko diglu. Kenn ca foofa dañ ne la boo fa waxee sax sa àjjuma yàqu te tey ko ngir rek màggal imaam bi. Màggaluñu maanaam jëmmi nit ki nii, karkaas gi, maanaam mbaax gi Yàlla def ci moom wala xam-xam bi Yàlla def ci moom, moom la nit di màggal.
Waaye kenn du fekk Sàmba sugum gay guy taxawaal rek ñu koy màggal. Tilka rusulu faddalnaa ba'dahum alaa ba'din. Ci biir yonent yi sax Yàlla nee ne damaa sutalante seeni daraja. Ci kaw nit ñi tamit noonu lay Yàlla sutalantee seeni daraja. Léegi ka Yàlla suñu borom jox daraja, nga bir ne kii moo la gën a tedd, moo la gën a màgg, moo la gën a ragal Yàlla, mais kooku boo ko màggalu noo koy def? Da nga koy bëgg a def benn waay.
Loolu moom mënul nekk.
Buñ ko taajoon fii man ak moom tête à tête fii ci live bi, mënumaa andil benn addis buy tere nit màggal nit, mënumaa andil teral benn addis nit teral nit. Sëñ Tuubaa lim daj ngir doomi aadama, lim daj ngir murid yi, lim daj ngir Sénégal, buñ demoon di ko màggalal sax yell na. Kon na xoolaat li muy def. Yemut ca loola nag, mu ne képp, xam nga daa wax loola ba pare, dafa waxaat ba ñu wax daan ne képp ku dem Tuubaa yàkka dem ca club ba naan fa sàngara, njaaloo fa, fanaanee fecc ba bët set, kooko sax moo la gën.
Loolu nag moom gën a metti nag ci wax ci.
Wax jooju ñaaw na te rëy na.
Man moom bokk na ci li ma gën a naqare nag.
Mu ne Tuubaa la fa am mooy tëgg, fecc, naan sàngara. Ay waay jële, ay waay jële waay. Sénégal de benn dëkk lañ fi xam boo xamante ni mën nga faa dugg ba génn doo fa gis fu ñuy jaayee sàngara, doo fa gis fu ñuy jaayee cigarette, doo fa gis fu ñuy jaayee am puuñ, doo fa gis baar, doo fa gis église, doo fa gis dara. Te dëkk booba mu toog di xutba loolaa nga fa te waxu ko. Yaay Jammeh fa sore rek. Kii bu fa Yaay Jammeh ne ko ba léegi nee na ko dama laa nukka.
Yàgg na.
Ma laa rey pak. Ndax Yaya Jammeh ba mu toogee di seedal Serigne Touba, seedeelu ko loola. Ndax nee na li ma Serigne Touba defal, juddu naa ba nekk président ba nii ma toll, mbindeef musuma koo defal. Ngir fam jaar ak moom ci ay toolam yu naroon a yàqu ba mu tiit. Lu tax wowut Gambien booba? Kon maanaam dafa am loo xam ne gis nga boo nekkee ndaw, Yàlla jox la dayoo, nga nekk imam di toog ci minbar di xutba, góor góorlul ba Gàmbi googee nga toog nga yee leen ci diine ba ñu xam ni ñuy sangoo farata, xam ni ñuy jaamoo Yàlla, xam ni ñuy jullee, xam ni ñuy wooree, xam ni ñuy toppee seen borom. Moo gën nga ne fi kupp sa Gàmbi dem ci yoonu murit di ca wax, wala nga dem ci yoonu tijaan di ca wax, lu sa yoon. Te yow tarixa booba nga dugg ne ay bokkaalikati Yàlla lañ, ay dañuy naan sàngara, dañuy tëgg di fecc, dañuy njaaloo, ku fa dem ka dem ca baar ba moo la tane. Monta foofa noona ku la woowoon ne la limal ma ñetti quartier ci Touba, mënoo koo lim.
Mënoo koo lim, effectivement.
Ku la woowoon ne la sëñ Touba ñaata téere la bind, mënoo koo lim.
Moo ko wax.
Ku la woowoon ne la taalibe murit yooyu yee ngay wax ñaata milliards lañ jël tabaxal ko Yàlla ab néeg li wàcc laahi taala, xamoo ko. Sëñ bi nag nit ki boo mënee maandu ci jëfum ju rafet, maandu ci jëfum ju ñaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane nit ki boo ko xamalee lu rafet ak lu ñaaw, boo munta bañ a wax, waxal lu rafet la te fàtte lu ñaaw la. Mais yow dalay bir ne la yow Touba 24 heures mosoo ko faa am, nga taxaw juge murit yëpp dugal leen sawar, juge ñi dem màggal Touba gi jàll bu yàggatoo yëpp dugal leen sawar. Tey suñu boroom sax mayut yonent bi muy dig nit sawara, mayu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow booy bu ndaw nga taxaw juge communauté bi lëmm ay millions yi nit ne sawara lañ jëm. Yaay kan? Bu fekkee daawa bi ñuy wax da leen a jaral, gis nga daawa da lay jaral sa bakkan. Yonent Yàlla Muhammad ba muy daawa da doon jàkkarloo ak yéefar yi, comme ñoom jàpp nañ ni ay yéefar lañ. Léegi nañ sol seen daal ba ñëw ci ñun daawa ñu, ñu noq leen mu jeex. Yow daawa boo xam ne sa ginnaaw caméra ngay toog di wax, da ngay bala ngaa daawa da ngay dem ba Europe doo ko wax. Xanaa diine jarul leen seen bakkan. Kon dafa am loo xamante si nii sëñ bi, ku bañoon Sëñ Tuubaa moom adduna du neex ak a naqari ba nga bëgg ko. Am na ci ñoo xamante si ne dañoo profité nekk ay Gambien, li leen naqari woon seen diggante ak Sénégalais ñu jaaree ko ci di ko wax. Da nga ciy dégg wax yoo xamante si ni moom dépassé na cadre imam bi sax. Ay Sénégal musuñ ñoo yabak maanaam gis nga wax ji wallaay laa si maanaam bës biñ leen ci may nii sax da koo jarut woon. Billahi jaru ko. Gambie duñu seeni nawle bay taxaw ñuy xëccanteeg ñun di defi marché naan ku laal booy ñu nangam na fekk toog sam réew di saaga ay murit yomb na. Waaye billahi wallahi tallaahi benn murit dong ñoom bu jàkkaarloo woon ak yéen ñoom kenn du ci wax. Toog sam réew nag di saaga ay jàmbaar loolu yomb na. Ñoo xam ne séquñ koog yow, bu ñuy màggal, bu ñuy joxe addiye, ñaanuñ la, lebuñ la, abbuñ la, toogoo ci kenn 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 bam ne la Sëñ Tuubaa laay jaamu, mooy sama Yàlla. Ñenn ñenn ña koy wax sax, ñenn ci ñun ñi ngi jug di leen tontu.
Kon daal, kon dafa am loo xam ne daal waxi caaxaan la. Bu fekkee dafa bëgg a waaraate, na waaraate Gàmbi googu. Toxum yàmbaa maa nga fa, naanum sàngara maa nga fa, góor jigéen ña moom lañ amee liberté Gàmbi, amee wuñ ko liberté Sénégal. Te loolu tax na Yàlla tukkal àdduna. Góor jigéen yëpp genn wàll gi nekk Europe, kuñ ci sonal ay papier gambien nga yor, na wax ca loola. Am na loo xamante si mooy li ma la wax, bugguma koo wax. Billahi wallahi talaay, mu mel ne damay xas dëkkub jàmbur mi. Man Gambie noonu mu def di wax ci Sénégal, di wax ci mouridisme, wallahi na si mënoon na maa taal sama live tey 2 heures de temps may wax ci Gambie, te lu ma wax du ma ci dellu, te kenn du ko weddi, kenn du ko weddi. Caaxaanee fa la ëppee, mooy Yàlla ga fa la ëppee. Tamit réew mu ndaw mu neex lijjanti. Lijjanti ko ba pare, bàyyi si sa tànk, moo bàyyi sa néeg mu tilim ñuqut, ngay dem di lijjanti ji néegi jàmbur yoo xam si yow loolu sa yoon niwu ci. Bu Yàlla doon wàcce mbugal ci dëkk boobu sax, yow mën na laa bañ a laal ndax dëkk ko fa frontière. Waaye yow daal da ngay caaxaan. Booy bii daal nee nañ ko na dem jàngi, na dem mu jàngi. Lii muy def nii, bu ñëwee Tuubaa gi, xale bu ndaw duma ko ci fiq, duma ko ci alxuraan, duma ko ci addis, ba pare continuer am njàngam. Dëkk boo xam si ni chaque année la fay mokkal ci ay xale ay junni la, ay junni la ñuy compter. La fay mokkal ci ay jigéen ay nangami téeméer la yu ñuy compter. Sët bi, yow loolu lépp gisoo ko. Yëkkati ay milliards tabax ci université, te université bi dara tax koo jut lu jàng xam-xamu diine. Yow loolu lépp nga gëmm ci patuus, jël ay milliards tabaxal ko Yàlla am néeg. Boo ñëwee ci dëkk ba, immeuble ba fa gën a kawe jamaa la. Te loolu murit yooyu ngay bëgg a dugal sawara, ñoom ñoo ko def. Koo ci dajeeloon murit, barke alquraanu karim, boo tumurankee mu fàtte boppam ba keroog sa tumuranke jeex. Boo ñëwee këram, attan naa génn néegam jox la nga fay fanaan ba keroog ngay ñibbi. Te yow yaa gën a soxor, doo ko def, ñoo gën a bon.
Waa léegi.
Billaahi, Afrique li ko wër, ku fi gën a baax ab xol ab sénégalais gisuma ko, particulièrement ab murit gisuma ko. Murit moom am ndendam amut ci àddina moom. Daqoo koo julli, daqoo koo woor, daqoo koo joxe ci yoonu Yàlla, gënoo koo laabu xol, gënoo koo nangul Yàlla dogal. Ba pare sëñ bi nga taxaw ni sa war a la jëm. Waat naa ci jëmi Sëñ Tuubaa ne moom juddoo sama ndey sama baay ba léegi fàttali ko ma fu ma bokkaalee Yàlla. Kon man tooñ na ma, te tooñ na samay moroom ñu baree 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 bare. Kan moo ne ko comme si daal Tuubaa maanaam boo duggee rek da ngay jàkkaarloo nit ñi, kenn ko yor sa butéelub sàngara yi naan bay tërëf. Da ngay jàkkaarloo nit ñi dem ca xabru ya di jullee ka sujjootal, di mel ne ko sujjootali xërëm. Ni mu ko waxee kat, dafa mel ne Tuubaa looloo fa am. Bu waxtu julli jotee kenn du julli, ñëpp dañuy nekk seeni mbir. Bu kër goo dugg tamayaa ngay dal ak sabar ya rangte nag ñu jigéen ña ak góor ña kenn.
Léegi ci loolu laa bëggoon ñëw, li ngay wax ne est-ce que nekkul futilité yi nga xam ne gis nañ ko ci màggal yi? Loolu lañ jàpp ne loolay Tuuba.
Moom laa la wax, moom laa la wax, mooy dégg naa te moom bu fekkee dégg naa jooju ak image yooyu mu gis, Alxuraan dane ko in jaakum faasiqun bi nabayin fatabayyanu wa ma shahidna illa bima alimna.
Bima alimna.
Am déet? Moo tax ñun murit ñu war a góorgóorlu ba xam ne ñu ngi teg ba bëri na. Moo tax yenn fee yi ñu war a góorgóorlu ba bu munta ñàkk tamit mu wàññeeku lool. Am na ci loo xamante si nii bu ko waxee ñun mënuñu ko weddi, ndax dëgg bu wér péng la. Ndax ay gone yu réew ñoo ne ci internet, te internet bi fu ne lay dem di waxal Sëñ Tuubaa ay kàddu yoo xam Sëñ Tuubaa musu koo wax, musu koo digle, musu koo ay jigéen yu réew yu xamadi taxawaalu ba rab ñëw Tuubaa gee jël bisub Sëñ Tuubaa bi bëgg koo def folklore ak i caaxaan ak i tappale. Ku ñu bëgg a jot nag, nit ku lay wut jéem jéem jotul, day xool fa la gën a jege.
Mu jaar fa.
Comme loolu image yooyu nag, fu mu neex génnee vidéo bi ne li biir Tuubaa la xewe, génnee wax ji ne lii ab murit a ko wax, génnee jëf ji ne lii ab murit a ko jëf, te duñ ko mën a weddi. Bu boobaa tamit day am lu mu mën a wax, waaye taxul ñu may ko muy sukkandiku ca ñooñee noonee nga xam ne dañoo réer bay wax seeni wax wala ñu jëf seeni jëf, mu ne askanu murit yëpp noonu lañ mel. Ndax am na ci ñoo xamante ni Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo leen sàkk. Dañoo xëy ne ko gëmuñu la. Ndax daa tax Yàlla néew doole?
Déedéet.
Am na ñoo xamante si nii ñoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo bokkoon jamono, yonent bi di doon woo, ñu ne ko gëmuñu la.
Gëmuñu la.
Am na ñoo xam ne ay jullit la ñuy wooye seen bopp, bokk ci xeetu Muhammad, ñu ngi nii day def seen bopp ay jihaadis, di rey ay nit, di taal ay bomb, di daaneel ay xabru, di daaneel ay juma. Ndax daa tax diine bon?
Déedéet.
Am na ñoo xamante ni Màkkatal Mukarram gee ñuy ndamoo, dañ fay dem ba àgg fa di fa def lu neexu Yàlla. Ndax daa tax Màkka bon? Ndax daa tax aji bon?
Déedéet.
Kon lenn lu ne kenn ku ne mënoo sàmba mënul kanamam man ginnaaw. L'islam bi Yàlla moo ne Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la hafizun. Te teewul ba léegi caaxaan yaa ngi bari. Xanaa Yàlla daa tële la Yàlla amu, yonent bi amu ko, Sëñ Tuubaa mënu koo am. Sëñ Tuubaa faaw mu am ñu ko topp ñu jubali, ñoo xamante ni la mu nekk nekku ca, la muy wax wax loo wu leen ko, la ñuy def def loo wu leen ko. Waaye du tax nag nga ne yoonu murit nii la mel. Du dëgg, ku ko wax da ngay fen. Boo bëggee xool murit bu jub, murit bu dëgg di jaamu Yàlla, boo gestoo léegi nga gis lu tax doo jël référence ci ko. Li ma wérte wóor mooy moom moomu xam na murit yoo xamante ni ba mu xamee ba léegi ci liggéey la leen xam, dundal seen njaboot, bëgg Sëriñ Tuubaa ak jaamu Yàlla seen borom, te billaahi jëlut ci ñoom exemple. Léegi nag nga xool ña nga xamante si nii dañoo topp seeni bakkan, di duñ julli, duñu woor, tilim, di caaxaan, di tëgg ak a fecc, di naani sàngara, di mbubboo Sëriñ Tuubaa, nga ne murit yaa ngi. Léegi lu tax jëloo kon waa Alkayda wala waa Boko Haram nga ne jullit yaa ngi ni? Am déet?
Te pourtant ñooñu ay jullit lañ tamit.
Ne woon ñooñu ñooy jullit yi, yow nga mer parce que ab jullit nga. Kon dèjà dafa am loo xam ne dafa am ñoo xamante ni dañoo am lu leen naqari, ñu koy wax te néew ci doore. Képp ku ñuy gis ne ma ngi wax wax ju ñaaw ju mel ne du ko jëmal communauté mouride wala communauté tijaan, dañuy leen supporter la muy wahabiste yi.
Ci ñooñu laa bëgg a ñëw.
Voilà.
Léegi ñoom nan nga leen gis ak seen gàngoor ak seen groupe bi ñu def ci TikTok bi, ku ci nekk di génn di def ay vidéo di soutenir booy bi, naan booy bi da ngeen ko bëgg a jaay doole, da ngeen ko bëgg a nangam, parce que li muy wax ni kenn mënu ko dindi. Te ñoom ñu ngi ci dëkk Sénégal, mais li booy bi def nii ñoom ñemewuñoo taxaw ci mimbar def ko ba pare taxaw nag di supporter booy bi. Nan nga ko gisee? Ku ci nekk fi mu toll mu ngi génn di def ay vidéo lu taf booy bi.
Ñoom daal damaa yaakaar ne seen gëm day gën a woyof, ndax yonent bi dañu ne qulil xaq walaw kaana murra, waxal dëgg donte dañ rey de. Comme ñoom jàpp nañ ne booy bii dëgg la wax, te ñoom nee nañ alxuraan ak sunna la ñuy dund, waaye léegi nañ wane seeni kanam kay, ñu ne maa ngi nii Sénégal, li booy bi wax maa ko wax, nu doxaan seen ndey. Am déet? Ñi mën ma leen a ñàkk a bañ a saaga.
Waaye ñaan nga de.
Ñu nee nañ li booy bi wax dëgg la, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñoom alxuraan ak sunna la ñuy topp. Ñun waa ahlu bidaa lañ. Waa ahlu bidaa nag, comme seen bidaa gi jaral na leen seeni bakkan, ñoom seen taxaw bi na leen jaral seeni bakkan. Nañ taxaw ñoom ñëpp ñu wax li booy bi wax ba xam dinañ ci génn. Xam nga ñun murit yi mënuñoo bàbbee ku jugee réew ak réew dem di attaquer booy bu ndaw bi ne dañuy xeexi jeeg moom. Waaye booy bi bu fekkee loolu dëgg la, nañ woo booy bi, ñu ànd ak booy bi, wut seeni booy, ñu taxaw woo jàkkaarloo booy nu keef taa tombe léegi. Jam garab googu nu def ci màccaat kay nu def ci seen léegi. Li mooy leer, comme ñoom nee na alquran la ñuy dund, sunna la ñuy dund. Ñun waa ahlu biddaa lañ. Ñun ahlu biddaa, suñ biddaa gi jaral nañu suñu bakkan. Ñoom seen sunna jooju ak alquran bu ñu lay jaral làqatu ci ginnaaw caméra dem ba Europe doog a wax ngir gis booy bu ndaw boo xam ne amagul cokk nekk Gambie di wax nga koy support. Booy boobu bu ñu weetoon ci mbedd ma ne ko li nga wax bu ci jaaraat du ci jaaraat. Barke borom Tuubaa, bu ñu wéetoon ci am mbedd man ak moom, tamaay murit bi gën a yambare jàpp naa ko, bu ñu wéetoon ci am mbedd man ak moom ma ne ko li nga wax ci Sëñ Tuubaa jaaraat ci, billaahi du ci jaaraat. Ku jar ma noq noq yu metti, ndax man sama xeex ak moom damay jaral mu rey ma wala ma rey te jarulu ko ko moom bu bal yi tàkk muy ñàlli. Kon nañ bàyyi seen caaxaan yi, caaxaan baaxul. Na lijjanti Gàmbi boobu am na lu mu ko wax.
Mais man bàyyi naa booy bi, mais ñi koy supporter ñi nekk biir Sénégal.
Ay góor jigéen lañ. Alpha Ba moo ci jiitu te katt na ndaw sax, dafa ba katt ndaw sax moo kat bi.
Mais loolu dëgg la.
Barki Serigne Touba moo ko waxal boppam, moo ne moom moo xam nga Alpha moo taxaw fii ne képp ku dem ci njabarkat, yonent Yàlla Muhammad ne képp ku dem ci njabarkat mu wax la nga gëm, weddi nga li Yàlla wàccee ci man. Moom Alpha moo wax ci làmmiñu boppam ne dafa dem ba Arabie Saoudite ci benn paa buy njabar, paa booba ne ko sufiyanke yi ñoo la liggéey ngay wër di njaaloo. Billahi moo ko wax, audio yi ñëpp dégg nañ ko. Kon Alpha moom benn njaaloo na, ñaar dem na ci njabarkat mu wax ko mu gëm. Kon li Yàlla yónni woon yonent bi, Alpha Ba moom weddi na ko. Dañuy caaxaan rek, dañuy caaxaan. Audio yaa ngi nii leer nañ, Alpha Ba di wootanteeg ndaw si du nanu wax ko Yunus Njaay nangu jabaram.
Te ñoom ñaar ñoo doon ànd, dégg naa.
Ñoom ñaar noo doon ànd. Xool lu salte loolu. Ay nangam na te léegi maanaam ñoom dañoo bëgg tuuma jooju ñu tuumal Alpha, ñun ñu weddi ko, te Alpha chaque jour ñu tuumal suñuy mag, ñoom ñu gëm ko. Am déet?
Alpha fekk ponkal mu toll ne Seexu Tijaan mu tuumaal ku ne ab catholique la woon. Ay mbokkam dañ ab sàcc la woon, da daan sàcc alali jàmbur.
Loolu di ma metti.
Wala mu toll ne Seexu Seex Ahmad Tijaan Serif mu ne ab catholique la woon, da daan naan sàngara, da daan takk ab croix. Ñoom wahabis yi ñu gëm loola, ñu ne Alpha kat na ndaw so, ñoom ñu bëgg ñu weddi ko moo kat kat bi te takku ko kat na ko kay ñoo ko fekke. Moom mu ne moo dem ci ab paa bu nekk Saudiya, paa bi seetal ko ne ko su fi yank yi ñoo la liggéey ngay war di kataate liggéey bu neex, ndaw liggéey bu neex waaye waaye. Yéen xam ngeen kañ ngeen xam yar ban Zahra Baw? Yéen xam ngeen kañ ngeen xam yar? Bu ngeen taxawee fii naan Sëñ Tuubaa 33 femmes la amoon ak lii la daan def ak est-ce que boobu xam ngeen yar? Léegi moo wax kattuk Alpha ngeen new ma yar. Alpha mooy kan? Pël Fuuta yaay ko dug banaan mo xoy kooku daa mën a xam sama yar, musu ko xam di. Alpha moom mënut a xam sama yar, mënut a xam samay teggi, ndax Sëñ Tuubaa xamuti tegginam. Day tudd Baay Ñas ne Baay Ñas day nangam, tudd ba Limaamu Laay ne Limaamu Laay day nangam, day wax lu dëgg maanaam te ca digg ba lay jaar. Tudd Cheikh Ahmad Tidiane Sarif ne Cheikh Ahmad Tidiane day wax lu dëgg te ca digg ba lay jaar. Ku wormaalut Sëñ Tuubaa, wormaalut El Hadji Malick, wormaalut Baay Ñas, wormaalut Limaamu Laay, wormaalut Ahmad Tidiane Sarif, kooku dinaa ko wormaal na dëgg ndeyam mukk bu mu ko xalaat ci man. Ñooñu sëñ bi dañoo doon maanaam si gis nga seen daawa bi Oustaz Mor Kébé keroog wax na ko, li muy nekk nekk ab wahabis ni ñoom wax na ko, nee na ko Alpha yaa ngi dugal doomi jàmbur, yow yaa ngi dem ba Europe toog fa xawma Maroc di dugal ay doomi jàmbur yoo xam ci ñi ngi Sénégal gii, nga leen di waxloo ay wax, ñu leen di jàpp di leen tëj ci kaso bi te yow ñëwoo. Bu fekkee daxwa gi ngay woote dëgg la ci yow, da ngay dagg billet nga ñëw ba Sénégal nga daxwa. Mais yow dem toog fële di dugal ay doomi jàmbur muy wax ñu leen di jàpp tëj ci kaso bi. Ñeenti wahabis ñu ngi ci kaso bi fi may waxee ak yow te Alpha leen fa dugal te moom ñëwut na ñëw. Buñ la invité ci plateau doo dem, buñ la invité ci live doo dem. Tey nee nga yow da ngay daxwa, da ngaa am xam-xam. Kuy daxwa nag, yonent Yàlla Muhammad daf daan fekk yéefar yi di affronter ak ñoom ci xam-xam, ñu naan ko defal defal lii defal lii, di ko posé ay question muy tontu. Mais yow benn sa live ngay taal, nekk fa ak say modérateur di wax waxi réewande. Oustaz Assane Touré sax bu fa yéegee duma la ba nga tëdd, te Oustaz Assane Touré boo ñu ko dàq jàng fuuf moo ne ci réew mi. Bu fekkee ni ngay woote dëgg la ci yow kay, ci fair play da ngay ñëw dem ci plateau yi, ñu wutal la suuf yanki nga débat ak moom. Am na ku ko fi defoon de ak Abdoulaye Sané, waaye keroog di wóor Sëñ Tuubaa Mbàkke, keroog laa xam ne wahabis yi amuñu xam-xam.
Ah, kon seetaan nga ko Abdoulaye xaw na.
Xam naa ko, xam naa ko, Walf lañ ko defee woon xaw ma.
Lekk rek la ko def.
Wallahi ne asim keroog soo dama ko mujj yërëm, yërëm dama ko mujj yërëm, billahi dama ko mujj yërëm. Nga xam ne am na ci benn booy bu ma seetaan keroog, benn booy bu jigéen ak ka ñoo som naan daj ji wax yi mag ji nangam nangam, ci benn live la dugg, enregistré naa vidéo bi, après dinaa la ko yónnee, naan waaw na sufi yanke yi dañuy bokkaale, Sénégal day tardé, alquran ak sunna xamuñu dara, jànguñu alquran. Waa ji ne ko waaw dëgg la de, ñun de ay bokkaale kat lañ, ay ahlu bidaa lañ, yéenay alquran sunna. Li ma bëgg nga limal ma ko, boo ko limee ma bàyyi sufi yanke ñëw ci seen diini ji. Mu ne ko waxal, mu ne ko faratay njàpp ñaata la? Booy bi di ñett. Nga xam ne kooku ni mu sonnee ci wet bi sufi yanke, sonneewu ko ci sax xam ay arkaanu diine. Ñu laajaat ko faratay julli ñaata la, mu ne benn, aniyatu. Léegi ana fatiha? Xanaa lu way gàtt dégg dégg xam nga ne julli mënta wér te amul fatiha.
Loolu dëgg la moom.
Man daal man.
Dañuy xeex lu sori te lu jege li mënuñu ko xam.
Waaw, nga xam ne yow yaa ngi xeex loo xam moom mag sa baay, mag sa maam, mag sa, da ngay xeex ba dee bàyyi ko fi, muy continuer di dem. Yoonu murit da ngay judd fekk ko fi, di dee bàyyi ko fi. Yow ni la war mooy sa arkaan yi diin yi nga xam ne boo yow boo dee Yàlla du la laaj ana murit ya de, sa mbiri bopp la lay laaj. Yow murit ya kay la ñuy laaj seen mbiri bopp ñoom. Nga xulli ba xamoo faratay jàpp ñaata la, nga xulli ba xamoo faratay julli ñaata la, nga ne ku fi kupp xami woo ko faratay sangu, ngay jigéen chaque weer am lu lay gaar nga war a sangu doo ko mën a jaamu Yàlla, nga ne ku fi kupp dem ne da ngay daaj, yow doo jéem a daaj. Ah.
Ja woon Sëriñ Bamba, gis nga ko keroog doomu Alpha ba mu yéegee ci live fu Muhammad bi, posé naa ko foofu question nangu mun a du ci tontu. Ñoom am billaahi ñu bari amuñu xam-xam, koo ci posé question fiq du ko tontu. Wala ñoo tontu dañoo yëri téere wala ñu dem Google. Alpha buy live ab ordinateur am la yor de, loo ko laaj xamu ko, mu gaaw dem tàppe ko Google. Wala oustaz Google dara xamu ko. Bala ngaa xam ne mën ngaa débat nag, dañ lay invité ci télé ne la yàgg diw la ñuy invité, nga ñëw, kenn andiwul téere, kenn andiwul iPad, kenn andiwul dara, toog rek xam-xam, waxtaan ci xam-xam, question yi di fëlee fu ne. Kon ne da ngay gis ko sànni micro yi jug daw. Moo tax ñii li ñuy def nii duñ ci am ndam, ndaxte da ngay fekk nit ki nga xamante si nii, da ngay fekk yëpp Muhammad ak Serigne Bamba ay dóor la, loolu de xorom na. Xanaa yow ab ci ñooñu nga bokk, ci gaa yooyu, xawma kimi gi, xawma wala man de kiimaan la moom. Ah, kenn mësut dégg moom